Safara muy yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam ngir bokkaale ak Yàlla ga mu sax ba dee ca. Ndaka noonu yow mi wax naan wali yu sàngam wala borom xam-xam sàngam ñooy sama borom kër, kon bu ma neexee mën naa bokkaale ak Yàlla, ëllëg yawmal xiyaam mu dugal ma aljanna. Fàttalikul soxna yonent Yàlla Nuux ja dem na safara, te lan moo ko yóbbu safara? Mooy la ko Nuux doon woo muy wéetal Yàlla, nekku ca woon, ci bokkaale ak Yàlla la dee. Ndaka noonu soxna yonent Yàlla Lóot ja alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkee ne da ngay wax wali yu sàngam, man ak moom ñoo bokk deret, ñoo bokk famille, ñoo bokk maam, mën na maa mucc ci moom, mën na maa mucc ci jëmmam ëllëg. Jëlal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Abu Lahab lan la bokk yonent Yàlla Muhammad? Abu Lahab ak Abdullahi baay bi yonent bi ñoo bokk benn baay. Ànd ak loolee ci bokkaale ak Yàlla la dee ak Abu Talib mi nga xam ne moom baayam ñoo bokk ndey ak baay te moo ko yar, doon ko défendre ci waa Quraysh. Ànd ak loolee dem nañu safara. Kon mbokkum jullit ñi, moo tax yonent Yàlla Isa xamal aw ñoñam na leen waxan am waxtaan, waxante dëgg da caa am solo ndax mooy jariñ. Na leen Yàlla mi sama borom di seen borom te ñu war koo wéetal, maa ngi leen di bàyyiloo xel ne képp koo xam ne yaa ngi bokkaale nga ak Yàlla ba dee, safara nga jëm, fa ngay sax dak, wa mawaahu naar, fa ngay sax dak, dootoo fa génn. Te wa ma li zalimina min ansar. Ëllëg yowmal xiyaam ñi nga xam ne moo ñoo doon bokkaale ak Yàlla ba dee dem safara, amul benn nit bu am pouvoir ñaanal leen intervention ci kanamu Yàlla ba Yàlla jéggal leen ñu dem aljana. Ab yonent lott na ci ramm ku dee ci bokkaale ak Yàlla. Bu ma nee ab yonent nag, keneen daa taxul di wax, ndax yonent moo féete kaw mboolam martaba boo xam ne Yàlla jël na ko daal di koy ràng bi def. Mbokki jullit yi, wattandi ko bokkaale ak Yàlla day moo tax Yàlla yónni ay yonentam, ndaka noonu moo tax Yàlla wàcc téere yi. Ndax mbokki jullit yi ñoo ngi bàyyi xel dansé gi nga xam ne bokkaale ak Yàlla dansé na ko? Ndax mbokki jullit yi dañ cee bàyyi xel wala dañoo nekk ci càggante rek? Bu ñu tiitee woo keneen ku dul Yàlla, bu ñuy yaakaar yaakaar keneen ku dul Yàlla, bu ñuy wóolu wóolu keneen ku dul Yàlla, bu ñuy jébbalu jébbalu ci keneen ku dul Yàlla. Mbokki jullit yi, lii di bokkaale ak Yàlla day màbb jëf ju baax, day waral ci nit ki mu béel sax dakk ci biir safara ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla wax na ci Alquran ne wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnaahu habaan mansuura. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kaw suuf, lépp luy buntu baax ñu doon ca góorgóorlu, tabax nañu ay jàkka, tabax nañu ay hôpitaux, yoroon nañu daaray Alquran, ay junni junni doomu aadama mokkal ca Alquran, yoroon nañu ay junni junni jirim di leen dundal seen dundu gépp, waaye itam doon digle lu baax di tere lu bon. Waaye am nañ keneen ku ñu yaakaaroon ku dul Yàlla, bu ñu wéetee di woo kooka, wala ñuy xettali ko ci moom, wala ñu yaakaar na njariñ ak loraange ci loxoom la nekk, bàyyi sunu borom tabaraka wa taala, wala ñu rax koog Yàlla ba dee ca loolee, ëllëg yowmal xiyaam bu ñu dekkee, Yàlla nee na seen jëf ya dañ leen koy tegal. Koor ya ñu teg na le, tuyaaba ya bari lool, génne azaka ya, muurum koor ma, ndaka noonu aji Makka ga, julli juróom ya, ndaka noonu jàng tuyaaba yi jàngale Alquran ja, tuyaaba yi tabax hôpital ba ak ña ca faju ñëpp, ndaka noonu tim tuyaaba yar jirim ya, yépp ñu teg ko ba ya waa ji yaakaar ne tey day mucc, lépp doon ay tuyaaba. Sun borom tabaraka wa taala na ko waaye nag mënoo am ak fay tey jii, ndax da nga maa wutaloon maas ci àdduna, daal di jël lépp daal di koy def bu nekk pënd boo xam ne day wuri, day daal di tasaaroo, jàmba daal di perte dem sa war a wal iyaasu billah. Mbokki jullit yi, bokkaale day mboolam yonent yi ñoom dañ koo ragaloon. Yonent yi boo daan tudd bokkaale dañuy pat pati di lox, tàmbali seen rangoñ yi di sotti, waaye te ñuy taf seeni nopp ngir ragal gu ñu ragal bokkaale ak Yàlla, ndax xam dansé ba. Mboolam waliyu Yàlla yi nga xam ne ñooy tax ñuy wax ay waliyu, suñ borom tànn leen féete woo ak ñoom, amu ci kenn ci ñoom koo xam ne mas ngaa ñeme bokkaale ak Yàlla ba di ko yëkkati wala nga di ko xalaat wala nga di ko jëf. Ndaka noonu mboolam waliyu Yàlla yi ak ñitti Yàlla yu baax yi, borom xam-xam yu sell ya, ragal gu ñu ragal bokkaale ak Yàlla tax na naawal na seeni nelaw ba bu ñu tëddee ci seenu lal da ngay yaakaar ne dañuy nelaw, waaye duñu nelaw, dañuy mujj jóg di jaamu Yàlla ak di wéetal borom bi tabaraka wa taala. Yàlla wax na ci Alquranul Karim ci yonent Yàlla Ibrahim na wa iz qaala Ibrahimu rabbi jal haza albalada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnam. Yàlla nee na fàttalil saw xeet yow yonent Yàlla Muhammad, ba yonent Yàlla Ibrahima yëkkatee loxoom yi tedd ya di déeyanteem ak borom bi tabaraka wa taala, bokk na ci lam doon déeyanteeg Yàlla moom yonent Yàlla Ibrahim: yow Yàlla, Màkka gi maa ngi lay ñaan nga def ko mu nekk réew mu am sécurité, ku fi tàbbi nekk ci li nga xam ne moo di kaaraange.
Waaye Yàlla nag ma musal man yonent Yàlla Ibrahim, musal sama njaboot, ëllëg ñu dem ba seytaane nax leen ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla wala ñuy sàkkal Yàlla ndend. Allahu akbar. Moo tax kenn ci mag ñu baax ñe ne man yamanul balaa baada Ibrahim, natt bi ak musiba ji ak jàngoro ju réy jii di bokkaale ak Yàlla, ndegam Ibrahima ci jëmmi boppam moo ci amul sécurité, ana kan moom moo tax, kan moo mën a taxaw di taxaw di wóolu boppam ci li nga xam ne moo di bokkaale ak Yàlla? Mu ne ida kaana Ibrahimu rasulullahi wa qaliluhu faqad xaafa ala nafsihi an yaqa fi ibadati al asnaam, fa laysa li axirin an yatma'in wa yamana min alwuqui min ashirk. Mu ne bu fekkee ne yonent Yàlla Ibrahima mooy ndaw la Yàlla yónni woon, nekkoon xaritub Yàlla ba, moom ci jëmmi boppam moo ragal ba tiit tabbi ci li nga xam ne mooy jaamu keneen ku dul Yàlla. Kon day képp ko am xel waratoo am xel mu dal, wala ngay wóolu sa bopp ne man yegg naa foo xam ne mënatumaa tàbbi ci bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Ndax martaba boo am ba yaakaar ne mucc nga ci seytaane ba mënulaa nërmel ci bokkaale ak Yàlla, xoolal sa martaba ak yonent Yàlla Ibrahima, jotoo yonent Yàlla Ibrahima, gisoo ko sax. Ndax yonent Yàlla Ibrahima ñaar la boole, dafa nekk ab yonent, nekk xaritub Yàlla, te Yàlla ñaar képp la Yàlla tànn ab xarit. Alquran moo ñu saxal ne wattaxaza Allahu Ibrahima xalila, Ibrahima Yàlla moo ko name ab xaritam. Keneen ka ca des mooy yonent Yàlla Muhammad, bi mu tëddee ci lalu faatu ci la wax ne bu fekkoon ne man Muhammad damay wut ab xarit, Aboubacar Sadiq lay tànn ab xarit, waaye nag seen waa ji jublu ci boppam xaritub Yàlla la. Kon ñaar ñi rek ñooy xaritu Yàlla, waaye keneen ku ñu mën a addu ne diw xaritub Yàlla la, wala ku jubóog Yàlla la, wala lu ko neex Yàlla dogal, kooka da ko waxe ci bànneexu bakkanam dong, waaye boo ko laajee ab texte ci sariya du ko indi. Mbokki jullit yi, nañu bàyyi xel li nga xam ne mooy bokkaale Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci jëmmi boppam doon na tiitloo ay saxaabaam, di leen ragal loo li nga xam ne mooy bàkkaar bii di bokkaale ak Yàlla. Ànd ak ne saxaaba yi mu doon wax moytu leen bokkaale ak Yàlla ñoo gën ci xeet wi, wala yi xeet wi yépp ñi ci gën ëpp ci martaba, gën cee baax, gën cee sell, dàq cee jaamu Yàlla, gën cee ragal Yàlla, gën cee nekk ay jàmbaar, gën cee tasaare lislaam mooy saxaaba yi. Ànd ak loolee yonent bi ragal gu mu ragal bokkaale ci ñoom tax na mu wattandiku loo leen bokkaale Yàlla. Ndax saxaaba yi foofu rek la ñuy yem, wa alamuha wa xayrul xalqi baada al anbiya, mboolam xeet wi ñi ci gën a jàng ëpp ci xam-xam mooy saxaaba yi, ñi ci gën ginnaaw yonent yi bu ñu jàllee mooy saxaaba yi. Ànd ak loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam da leen daan wax moytu leen bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, ndax xam nañ ne ay nit képp lañu te Yàlla su borom ñëwalul protégé wul seen jëmm yi ba ñu mucc ci li nga xam ne mooy daanu ci bàkkaar. Moo tax keneen ku dul ab yonent bàkkaar jomb la, wa bàkkaar jomb la ak loo baax baax, tàmbalee ca Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali ak saxaaba ya topp seen ginnaaw gën ci xeet wi, ñoom ñooñee sax mucc ñu woon ci li nga xam ne mooy bàkkaar. Moo tax yonent bi doon leen wattandiku loolu li nga xam ne si mooy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, jëlee nañ ci Mahmoud Ibnu Labid, yal na Yàlla gërëm ko yokk ak leeram, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: inna axwafa ma axaafu alaykum sirkul asgar. Yonent bi nee na: yéen sama xeet, li ma gën a ragal gën leen koo tiital mooy ngeen tàbbi ci bokkaale bu ndaw bi. Saxaaba yi ne ko: wama sirkul asgar ya rasulallah? Bokkaale bu ndaw boobu mooy lan ak lan, yow ki Yàlla yónni? Yonent bi ne: arriya, mooy ngistal. Mbokki jullit yi, ngistal mooy bàkkaar boobu yonent bi doon tiitloo aw xeetam ngir ñu tàbbi ci, ndax mën na leen a yàqal lu bari, waaye mën naa yàq seen àllaaxira ëllëg. Ana ñaata ci ñun tey jii bu ñuy def ak jaamu Yàlla, feeg doomu aadama gisu ko duñu rafetal jaamu Yàlla ko, duñ ko taaral. Waaye buñ nekkee ci biir doomu aadama yi dañuy sell lool, waaye suñu wéetee doon ay kàccoor, bal suñu wéetee sax jaamu Yàlla yañ doon def dañ koy sàggane. Mbokki jullit yi, allahu akbar. Loolee ngi mooy ngistal. Moo tax Yàlla wax na ci hadisul xudsi na bu yowmal xiyaam taxawee, Yàlla nee na ba may yëkkati samay payoor di ko jagleel ña nga xam ne ñoom laa liggéeyloo woon démb di leen fay, ma yëkkati salaire ya di fay ëllëg yowmal xiyaam, di fay nit ñi seeni jëf. Yàlla nee na ngistalkat ya bu ñu dikkee, xam ngeen ne ngistalkat ya ay jullit lañu, duñu ay yéefar de. Ngistalkat ya ay jullit lañu, duñu ay yéefar. Benn ñu doon ay naafiq, wala benn bu ñu nekkul naafiq yor nañ jukkay naafiq, ndax ngistal ci jukkay naafiq la bokk. Nee na ngistalkat ya bu ñu ñëwee, muy jullit ya nga xam ne dañ doon ngistal, lu ñu mas a def ci àdduna Yàlla taxul, doomu aadama yaa tax. Ñooñee bu ñu ñëwee teew ci kanamu Yàlla, ñu war leen a fay seeni jëf. Borom bi tabaraka wa taala da leen di wax ne: izhabu ila alladina kuntum turauna fi dunya Fanzuru hal tajiduna indahum jazaan. Ne leen lan moo leen fi tax a teew? Ñu ne xanaa Yàlla mooy nga fay ñu. Ñun day xeetu jaamu Yàlla gu nekk def nañ ko ci àdduna, sonn nañ ci lislaam, jëf ju nekk jëf nañ ko, ñoo def nangam ak nangam ak nangam. Borom bi tabaraka wa taala ne leen waaye loolee da ngeen ko doon def ngir ngistal nit ñi xam ko, waaye Yàlla taxul woon ngeen def ko. Kon nag lagg leen ngeen xooli ña taxoon ngeen di jëf, bu ngeen leen gisee ngeen jàpp ci ñoom ñu fay leen. Allahu akbar. Gaa yi tasaaroo wër wër wër, gisuñu kenn, ñëpp fayeeku nañu ba dem. Ma Yàlla ne malaaka yi ñu jiital leen, ñu dugal leen safara, wal iyaazu billah. Bokk jullit yi, hadis boobu Ahmad génn na ko, al allaamatul albani rahmatullahi alayhima wéral na ko. Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi gën ci mbindeef yi, moom day ci jëmmi boppam moo ñu xibaar, xamal ñu ne lii nga xam ne mooy bokkaale Yàlla, maanaam lu sew la, lu sew la, lu nëbbu la ci aw xeetam. Ñi ko xam bëriwul. Nit mën naa tàbbi ci bokkaale ay at yu yàgg di borom xam-xam te du xam ne tàbbi na ci bokkaale, ndax sew goo xam ne bokkaale Yàlla sew na ko ak làqu goo xam ne làqu na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokkaale boobee làqu, nëbbu lool, sew, nit dana ca tàbbi te du yëg na tàbbi na ci. Mbokki jullit yi, moo tax nit ku nekk war ngay tuumaal sa bopp. Gis nga nit ki boo bëggee baax, toujours del tuumaal sa bopp te bul xool mukk jëfi doomu aadama yi wala di tuumaal doomu aadama yi. Yow tuumaal sa bopp awalan, moo ndax man dama bokkaale katub Yàlla. Nga xool say jëf benn par benn, teg ko ci taabal ji, di ko vérifier, di ko xool, bu dëppoo ak texte yi ci na ko Yàlla diglee nga ne alhamdulillah, bu ci buuteeg na ko lislaam jàngalee wala na lislaam jàngalee li nga xam ne mooy bokkaale Yàlla, bu ci nuroog si say jëf, nga gaaw tuubal Yàlla bu deeku ci bala nga cee faatu. Moo tax jëlee nañ ci Maxil Ibnu Yasaar, yal na Yàlla gërëm ko, yokk ak leeram, mu ne Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu dafa dem, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo toog ak moom, mu di ñu tuddal xeeti bokkaale ak Yàlla yi. Nee na ba mu tuddee bokkaale ak Yàlla, di ñu waxtaanal ci bokkaale ak Yàlla, mu ne huwa axfa fiikum min dabibi naml. Mu ne bokkaale ak Yàlla day moo gën a làqu, moo gën a sew, moo gën a nëbbutu ci yéen li nga xam ne mooy xorondoomu ñuul, mooy melentaan wu ñuul kukk woo xam ne daa nekk ci doju dënu wu ñuul kukk, nekk ci xiinu wax set. Xam nga kooku gis ko yombul. Gis nga doomi melentaan bu doon dox tey jii ci li nga xam ne mooy xeeru dënu wu ñuul kukk, pour gis ko yombul, rawatina nag mu nekk ci guddi goo xam ne guddi wax set la, nga xam ne dafa ànd loolu lépp lëndëm këriis ñuul kukk. Mu ne melentaan woowee di dox ca xeeru ñuul woowee ca guddi wax set googee, muy lëndamaay googee, sew ga mu sew ba bët mënu koo gis. Nee na bokkaaleeg Yàllaa ko gën a sew, bokkaaleeg Yàlla moo ko gën a nëbbu. Aboubacar Sadiq ne ko ya rasulallah, hal sirku illa an yajala ma Allahi ilahan axar? Na ko ya rasulallah, man ma jàppe woon, ma fooge na woon bokkaaleeg Yàlla mooy wutal Yàlla ndend, di jaamu keneen di ko booleeg Yàlla. Yonent bi ne ko sakalatka ummaka ya Ababakar. Na ko Babacar, yow day Yàlla sa ndey dee. Loolu waxin la ci arab, mooy kon yow ba tey mbir mi xamagoo foo ci toll. Bi ko yonent bi waxee loolu, na ko ashirku fiikum min dabibi naml, na ko xanaa xamu ne bokkaale Yàlla moo gën a sew, moo gën a nëbbu ci yéen li nga xam ne mooy melentaan wa nga xam ne moo ngi dox ca doju ñuul wa, nekk ci li nga xam ne si mooy guddi wax set. Mu ne wa sa adulluka ala shay'in iza faaltahu zahaba anka sigaaru shirki wa kibaaruhu. Na ko Aboubacar, ndax du ma la jàngal loo xam ne boo ko waxee lépp luy bokkaale bu ndaw ak bu mag, Yàlla jële ko ci yow, far ko ci yow ba mu set wecc, dootoo nekk kuy bokkaale ak Yàlla ci bu ndaw ba ak bu mag ba? Aboubacar ne ko ahaka ya rasulallah. Yonent bi ne ko mooy ñaan gii dee ko wax ñetti yoon saa yu ne, bis bu ne: Allahuma inni a'udhu bika an usrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allahuma inni as'aluka, allahuma inni a'udhu bika an usrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Mooy yow Yàlla, yow sunu boroom, man de maa ngi làqu ci yow ci lépp loo xam ne xeetu bokkaale la boo xam ne si man xam naa ko. Ndaka noonu maa ngi lay jéggulu bépp xeetu bokkaale boo xam ne xaw ma ko. Lii képp ku ko saxoo di ko wax saa yu nekk ñetti yoon, sunu borom dina faxas sab xol ba dootoo yaakaar ku dul Yàlla, da nga set wecc ci ak bokkaale bu ndaw ak bu mag. Di ci boole leneen atim, saa yu nit ki buy tëdd, ginnaaw ba mu jàppoo def li nga xam ne mooy zikr yi ko lislaam jàngal, na jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun guddi gu nekk. Ku koy jàng booy tëdd, Yàlla sunu borom dina faxas sab xol bokkaale ak Yàlla ba mu set wecc. Mbokki jullit yi, Yàlla ñu Yàlla boole ci jaamam ñi nga xam ne dañu koy wéetal ci biir ak ci bitti, lépp luy bokkaale ak Yàlla di màbb suñuy jëf.
Muy bu mag ba ak bu ndaw ba, bu feeñ ba ak bu nëbbu ba, bu ñu yëg ba ak bu ñu yëgul ba, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal ci ak mbaaxam. Yow Yàlla, ñoo ngi ci kaw minbar bi, nekk ci sa néeg bii, ñoo ngi yëkkati suñuy loxo, jubale sunu xol ci sa jëmm ju tedd ji. Yow Yàlla, di la ñaan ci sa mboolemi tur yu rafet yi ak sa melokaan yu sell yi. Yow Yàlla, bi ñu juddoo ba fii ñu taxaw di wax, bépp bokkaale boo xam ne def nañ ko, yëg ko wala yëguñu ko, ñu xam ko wala xamuñu ko, Yàlla na nga ñu ko jéggal ci sa mbaax, yow Yàlla subhanahu wa taala. Ñoo ngi seede ne amul benn buur bu yeyoo ñu jaamu ko, jaamu ko di jur njëriñal àdduna ak alaxira, ku dul yow Yàlla subhanahu wa taala. Ñoo ngi seede ne yaa yónni yonent Yàlla Muhammad, mu nekk yonent bi nga xam ne moo tëj buntu bi yonent, te mooy royukaay bi ci àdduna ak alaxira, te mooy ki la gënal ci mbindeef yi. Ñoo ngi seede loolu, yow Yàlla. Yàlla nag ñu nangul sunu seede, Yàlla nañ ko def mu nekk défense ëllëg yowmal xiyaam sunu diggante ak safara. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafuru rahim.